وكليتي يحيي بجاه رسول الله من نرجوه يدي ولساني ما فؤادي وجوزتي أما إلهي أن أزل ما هي الغير يا سبنا جلد الآذان من النار والبرس والجلب والنبي يمين النبي فيها وفايا لسيدنا عليه صلاة الله ذي العفو والحديث.
Nanu xam loolu te fas yéenee dox. Doxin yi nag fokk am ci lu soppi ko, fokk am ci lu soppi ko. Doxin yi moom lu ñuy war a waxtaane la, lu ñu war a daje waxtaane ko la, te defaguñ ko, waaye fokk am ci lu soppi ko. Fokk am ci loo xam ne gis na ko dindi ba amatut. Ndax mbooloo wala Njaay day wax ni taal bu tëyee tàkk noonu lañ koy xamee. Te àndandoo bi mu bëgg, kenn ku ci nekk ci noonu xam nga ni amagut. Kenn ku ne rek xam nga ni amagut. Jubóo nañu seen biir, amul benn problème. Ku ci dajeeg sa morom sa doomi ndey, loo moom lu mën ngeen a waxante lu ne, loo moom moo ko moom, lu moom yaa ko moom, loolu lépp am na. Kon amul benn problème suñu biir. Doxin wi moo maasee gut, doxin wi moo maasee gut. Boo xoolee buñ ko misaal ci àdduna, boo xoolee armée yi, ab armée bu ñu ràññee bay may mën nañoo mat junni nit, waaye nañuy doxee nenn rek la, kenn du def faux pas. Ni ñu yëkkatee tànkeeg nañ koy tege day maase maase goo xam ni da ngay waar sa borom. Noonu la mbooloo di doxee. Adduna mbooloo, àdduna mbooloo bu bëggee saa soo xamee ni ñooñu bu fekkonte ni am na ci kenn ku bedd ko loo xam ne nga gis ñu génne ko teg ka te maanaam sant na ko teg ko am yaram. Ndax bu soppiwul jéego rek, ba jéego mu wutee jéego yee rek nga daal gis ñu rocci ko génne ko, danañ ko teg loo xam ne bu duggaatee ci mbooloo mi dana fexe ba jéegoo mbooloo mi. Mbooloo mi it nag noonu la war a demee. Te loolu it kenn ku ne da nga ko war a def sa xel te nangu ko, nangu ko, nangu ne ku ñu war a defar laa, ku ñu war a defar laa ci àndinu mbooloo, ku ñu defar laa ba noppi, waaye ku ñu war a defar laa ci composition mbooloo, ni mbooloo war a àndee, ni mbooloo war a àndee dox, nga nangu ku la ca defar. Bu ko defee kenn ku ne boo tegee sa bopp ci place boobu, buñ dajee bu ñu waxtaanee. Waaye bu ku ne defee ne ni ngay doxe jub na, kee defee na muy doxe jub na, ku ne defee na nga joxe doxe jub na, feeg looloo ngi am waxtaan bi du baax. Kenn ku ne da ngay nangu ku la corrigé, nangu ne xëy na ni may doxe jubut, kon naa déglu mbooloo mi. Kenn ku ne teg sa bopp foofu. Bu ko defee mbooloo bu ñu dajee bu ñu waxtaanee, boroomi xel, boroomi xam-xam, ñoo xam ni adduna boolewu leen, Sëñ Tuubaa rek leen boole. Tey liggéeyal ki nga xam ne moom la ñuy liggéey muy Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Saliou, xolam sedd ci noonu rek nu boole. Noonu li nu maanaam noonu li ñu boole dafa jafe, ndax ñi nga xam ne adduna rek leen boole sax, ñi nga xam ne adduna rek leen boole, danañ fexe ba seenu doxin jub, seenu doxin àndandoo ba adduna dañuy doxal mën a dox. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne Yàlla nu yëkkati ñu liggéey sëriñ bi, di liggéey Sëriñ Saliou, amu ci ñun koo xam ne sa bopp la bokk ci mbooloo, ba bàyyi ci mbooloo mi. Déedéet, bu mbooloo mi tase ku ne da ngay dem sa bopp, loolee mooy sëriñ bopp. Waaye mbooloo mi moom kenn ku nekk sëriñ bi la ci bokk. Gannaaw nag ñun ñëpp sëriñ bi ci bokk, nanu xoolaat doxin yi te jéem koo defaraat ba mbooloo mi doon benn. Loolu nag lii ma wax nii fokk mu am, fokk nu gis ne mbooloo mi am na lu doxut. Li doxut it kenn ku ne jàpp ne ci yow la, bul jàpp mukk ni sa morom la, bul jàpp mukk ne diw mee na muy doxee nangam ak nangam, yow ni ngay doxee ni la. Feeg yaa ngi jàpp loolu, yow doo neex a waxal. Da ngay jàpp rek ne man mii ni may doxee du nii, kee jàpp ne ni may doxee du nii, ku ne jàpp ne na ngay doxee. Bu ko defee bu ñu waxtaanee dinañ jubóo. Waaye saa su muy mbooloo gisee ne ñee ñoo nanguwul nangam, ñee nangam, ñoom it dañuy jàpp ne ñee ñoo nanguwul nangam. Kon loolu xam nga loolu kon daa du sotti. Fokk kenn ku ne jàpp ne yaa di wul ci yoon, kenn ku ne da ngay jàpp ne saw doxin moo jubut. Bu ko defee bu ñu bokkee daje, bu ñu waxtaanee danañ jubóo, ndax lu ñu jubale yomb na, doxin yi rek a des, waaye lu ñu jubale yomb na.
Doxin woowu nag moom rek ci lañ war a jëm, ci lañ war a waxtaane. Amut leneen lu ñuy waxtaane, amul. Amul fii looy wax ci diine. Ku fi nekk li ñu ko war a wax ci diine xam na ko. Ku fi nekk li ñu ko war a wax ci taalibe xam na ko. Ku fi nekk buñ ko joxoon micro bu mu wax ci sëñ Saliou lu daaneel ñëpp. Kon ko amul lu ñu war a waxtaane. Li ñu war a waxtaane daal non mooy defar ñun suñu bopp, àndandoo doon benn ba mën a sottal dara rek. Loolu dong lañ war a waxtaane, amul weneen waxtaan, amul weneen waxtaan. Te nag fii ne maanaam mbooloo mi ni ñu toll te ba fii nu toll sottalaguñ dara, gàcce la. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma, waaye gàcce la moom. Mbooloo mi ni mu toll te ba fii nu toll sottalaguñ dara, lu may di wax rek, loolu moom gàcce la. Naka ne war naa fekk na taxawal loo xam Hizbut Tarqiyyah bi, wallahi al azim, lii man moo leen ko dàq. Suñu àndandoo woon di benn, lépp lu ñu def mën na def lu ko. Mbooloo moo fi seen, mbooloo moo fi seen ñu àndandoo doon benn, réaliser dara, ñu di ca teg bët. Mbooloom Serigne Saliou bi bu ñu àndandoo benn mën nañ ëpp lool, waaye dafa gum dara ndax am na ndax doxi ni moo des. Kon nanu fexe noonu waxtaane, fexe noonu àndandoo, fexe noonu juboo, fexe noonu defee mbooloo mi muy benn, fexe mbooloo mi doon maanaam doxinu doon wenn. Te kenn ku ne jàpp ni yow mii de saw doxin jubut, kañu jiital ak ka ci topp. Mbooloo mu ne, groupe bu ne ñu jiite nañu nangu ne seen doxin jubul, ñu nangoo déglu. Bis bu ñu leen wooyee ñu bokk waxtaan, kenn ku nekk nangu ne saw doxin jubul. Bu boobaa bis bu ñu dajee, li nga xam ne jàpp naa ni mënta ñàkk, eggaguñ ci waxtaane ko, waaye bis bu ñuy dajee kuy ñëw doo àndaale pal ku dul kenn ki sëriñ bi jiital, nga xam ne kenn mënu ko dindi. Bis bu ñuy dajee te bëgg waxtaan wa jub, benn poste du fa dikk, genn pal du fa dikk. Kenn ki sëñ bi jiital lañu te ba fee lay toog moom du wax. Kenn ki sëñ bi jiital nga xam ne kenn mënu koo dindi, kooku rek moo fee indaale pal te fee lay toog du wax. Mais ne beneen poste amu fi, beneen pal amu fi. Bu ñu ñëwee ñu tànn ci mbooloo mi, mbooloo mu ne, groupe bu ne, mbooloo mu ne ñu tànn ci ñetti nit, ñeenti nit, ba ñuy ab groupe mbooloo, mbooloo moom ñu formé leen. La ñuy sottal duñ ko mën a sottal keroog keroog keroog, waaye ñu xam ne mbooloo mii lépp lu ñu waxtaane, lépp lu ñu waxtaane, loolu mooy yow mii nga xam ne yow yaay njiit li, mbooloo mi ngay déglu, lépp lu ñu tëral buñ la ko joxee rek ci noonu ngay dox. Kenn ku nekk ci mbooloo mi itam, bis bu mbooloo mi waxtaanee ba bindu këyit, lu ñu la jox ca loola ngay dox. Bul gis ak pal, bul gis ne fi ñu ma teg neexuma, ndax du àdduna, du politique. Te politique nga naan poste bi ñu ma toog, fi ñu ma placé daa sore rek, nangam ak nangam, déedéet. Lii sëñ bi rek a tax te nga mu dox rek nga bëgg. Kon nga nekk ca gannaaw ak nga nekk ca kanam ñoo war a yem ci yow, te nekk ca gannaaw sax a dàq. Bu fekkee fas ngaa jubal, nekk ca gannaaw a dàq, te kenn nag ku ci fas ta jubal amu ci. Kon ñu jàpp loolu tey waxtaan ndànk-ndànk, di waxtaan ndànk-ndànk boobu jataay bii mën a am. Jataay boobu it mag ñi ñoo koy décider, man xalaat rek lay joxe, waaye jàpp naa ni fii ak loolu amut, àndandoo giñ bëgg dëgg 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 du mën a am. Poste yëpp ñu tokk ci suuf, benn poste bañ a teew. Kenn du ko ca Ndakaaru, du ko ci Touba, te ñëpp dong yëpp doon genn classe. Ñu ni Abdou Ndiaye daal sëñ Cheikh ko tànn moom magee, ñu ñëw ñu teg ko fee, moom du wax, du tànn, du décider, du def lenn. Mbooloo mi ñooy waxtaan ba tëral, tëral ñii topp ci moom, ñii liggéey nii, ñii liggéey nii, ba ñu tëral. Bu ñu tëralee bureau bi ba noppi, tëralal mbooloo mi ni ñuy doxee, ndax mbooloo mu jógit daa war a am nu ñuy doxee. Tëralal mbooloo mi mooy yoon woo xam ne ci la ñuy dox, nga xam ni kenn du ko sañ a wàcc. Képp ku ko wàcc na nga xam ni yaa wàcc yoon ni, te fokk dis na la ci dellu si, ndem bëgg ngaa génn ci mbooloo mi, ndem bëggoo génn ci mbooloo ba ñëpp xam ne lii mooy doxin wi. Bu ko defee nag ñu jox ko kayit wi, wan ko ne yow yaa jiite, waaye kii moo def lii, kii mooy def lii, kii mooy def lii, kii mooy def lii, nii la ñuy doxee. Bu ko wàcc, yow sañoo ko wàcc, dañ laa jiital rek, waaye sañoo de non, sañoo wàcc yoon wi. Adduna sax noonu lay doxe. Réew moo gis mu aw yoon, règlement yéen tëral ca lay dox. Waaye réew moo gis président bi di doxee na ko neex, moom réew du aw yoon, du aw yoon, du teg ci yoon, jàmm du fa am. Jàmm moom mooy mbooloo mi liñ déggoo nga tege ci rek. Kon nag loolu daal man mooy li nga xam ni mooy sama bëgg-bëgg, te mooy bëgg-bëggu ku ne. Loolu nag ci lañ war a waxtaan jëm. Nañ ci waxtaan ba saa suñu waree daje, ñu daje, kenn ku ne ku yor mbooloo ku ne Ñu gisee ak moom, ku yore mbooloo gën ñu gisee ak moom, waxtaan ak moom ba mu nangu lii. Man maa ngi ciy tàmbalee dox. Am na benn benn yoo xam ne gis naa leen, wax nañ ma la leen naqari ak la lay tax loolu mën a am, lay tax mu àndandoo gi mën a am. Àndandoo gi ñor na leen, ñor na ku ne, waaye kenn ku ne nag am na loola naqari ci doxin wi, ci doxin wi, ci doxin wi. Du ci jëmm yi, déedéet, amul kenn ku ignoré kenn, waaye ca doxin wi. Doxin woowu nag kon moom lay war a seetaan. Doxin woowu nag nii rek moo ko mën a seet. Te lépp kenn duutu dara ku dul kenn ci seen bi jiital, nga xam ne moom décret ko fal, kenn mënatu ko, ñu teg ko fee. Bu ko defee mbooloo mi nag waxtaan tëral, bu ñu tëralee nag def ko ci këyit, kooka xam ne nii la war a doxe, ñañ samp ci wetam ñëpp xam ne nii lañ war a doxe, mbooloo ñëpp xam ne nii lañ war a doxe. Ba noppi nag ñoo tëral nag objectif fuñ jëm, fuñ jëm, tëraleen mbooloo mi fuñ jëm. Ndax mbooloo tam bala ngaa laajum xaalis, bala ngaa laajum xaalis di laaj cotisation, tëral carte membre ñu du ko jënd, war nañoo xam xaalis bi ñuy laaj fu mu jëm. Kenn du laajum xaalis te xamaguñ fan la jëm. Loolu day tax ñu bari duñ sawar, dana tax it ñuy joxe dem ba mu yàgg ñuy rocci ko. Mboo kenn du laajum xaalis te xamoo ko jëm, loolu àdduna sax nanguwu ko. La sëñ Cheikh Mbacke ne woon, daayira li koy tax a dox mooy di laaj nit ñi nuñ man te di ko def fuñ xam. Nee na loolu rek mooy tax daayira, di laaj nit ñi luñ man te di ko def fuñ xam. Laaj lu ñu man nag te di ko def fuñ xam mooy dañuy tëral yoon. Bala ñoo laaj xaalis dañu tëral aw yoon, tëral plan boo xam ni bëgg nañoo réaliser lii, bëgg nañoo réaliser lii, bëgg nañoo réaliser lii. At mu ne ñu ne nangam daal moo ne ci suñ kanam ren, ginnaaw xel comme di nga xam ne waxtu wu ne day am, nangam moo ne ci suñ kanam ren, moom la ñu war a def. Donc yëpp bàyyi ko xel, ñu song loolu balaa déwén incha Allah. Loolu lu mu rëy rëy balaa déwén dana sotti. Bu sottee ñu tegaat leneen ca kanam ne nangam ji ci lu jëm, nga xam ne képp kuñ caa laajum xaalis it da nga xam ne fii la jëm. Xaalis bay danañ ko teg, danañ ko sécuriser, teg ko ci yoon woo xam ni dara du ci mën a jàdd fenn, lépp luñ ci laaj fii la jëm. Du tee social am. Social moom mbooloo boo gis da ci am. Boo génnee ci bitim réew, daayira yi nga fi gis yëpp ay am social. Da nga gis daayira bi réunion, ñu waxee ba ñu waxee ba noppi, ka yor social bi jóg, soo ko wax waxi boppam, laaj laaju boppam, wone la tax muy laaj xaalis ba, ñëpp daal koy joxaat, muy doxal lool. Social ci biir mbooloo jotewul dara ak doxinu mbooloo. Social mën naa am, ndax social moom toujours ay cas yu bett lay am. Loolu mooy tax moom mënta tëdd ci plan, mënta tëdd ci plan. Social du tëdd ci plan, toujours cas yu bett lay am. Waaye nag dana am ñu ko saytu ñoo xam ni lu cas bette bette ñoom ñoo koy saytu ba xam ne war nañ caa def nangam. Am ñoo xam ne danañ am pouvoir lu bett ba ni këtt na jon nga xam ne lu ne jon na koy faj, ñoom danañ am fu ñu lijjantee def ca. Bu ñu amee fu ñu lijjantee def ca, daal di ñëw ci mbooloo mi andi ko fi, ñu daal di koy lijjanti delloo leen. Social noonu lay doxee. Waaye laajum xaalis te xamuñu fu mu jëm, mbooloo mi daje nañ rek, danañ war a jox xaalis, dañoo war a jox xaalis, noonu kenn du laaj xaalis. Murid nag loolu lañ tàmm, loolu noonu kenn du la laaj xaalis. Xaalis moom ba leen koo laaj dañoo xam fu mu jëm. Te xam fu mu jëm nii nii rek mooy yoon yi. Nañu waxtaan te mbooloo mi ci yoon, sàkk njiit yi, njiit li bokk ci biir mbooloo mi, ànd ci li mbooloo mi def, du décider boppam dara, lépp mbooloo mi koy décider. Te tëral la ko yoon mu di ci jaar, mbooloo mi ànd di ci jaar, ñu tëral ay projet yoo xam ni benn waxtu mu nekk ci lii lañ jëm, waxtu mu nekk ci lii lañ jëm, waxtu mu nekk ci lii lañ jëm, at mu ne nangamay nekk ci suñ kanam. Ndax fi mu ne war nañoo sottal dara nag, war nañoo sottal dara. Te bu ñu àndandoo nu song leen mu sotti, bu ñu àndandoo nii di teg ay projet ren, atum ren nangam projet bii la ñu tëral, la ñu nangam la ci ay millions, nangam ma ko war a doxal, ñu daal di tëral aw yoon. Kenn ku nekk la ngay joxe nga da nga ko xam, bu dee dañuy sase, bu dee nu ñuy def, waaye kuy joxe da nga xam ni fii rek la jëm. Ba loola sotti ñu song leen. Mbooloo noonu lay doxe. Bu ko defee loolu nag du sotti tey, xalaat it laa joxe, mag ñaa ngi fi, borom xel yaa ngi fi, boo jubee ci ñoom nañu ko tëral, ñu bokk ci waxtaan ba mën a sottal dara. Sunu mbooloo bi daal li ma leen di wax dara lu ñu soññantee ci amut, soññantee ci diine, soññantee ci taalibe, soññantee ci dara lu weesu àndandoo jéem a sottal dara. Loolu rek la ñuy soññante, àndandoo jéem a sottal dara moo nu dese. Waaye daje di wax rek loo lu ma wax si naajaan xam na ko, bu ci ay fan am yoo xam ne danaan cel bu génne weddi, ndax dara dara umpu ko ci. Waaw, kon nag lu ñuy soññante amatu fi, lu ñuy soññante amatu fi. Mën na ñuy waxtaan daal, mën nañuy waxtaan di fàttalente bu nu dajee, waaye nag soññante teg mbooloo mi ci yoon jéem a sottal dara, loolu dong mooy waxtaan yi.
Sottale ko nu dara nag, dara sottale ko. Kon nag lii social bi sax li mu sottal 2 at yi kat néew, lu baax la, lu am solo la. Li mu sottal 2 at yi lu am solo, waaye jëmmi mbooloo Majmahun Nurayni man xamaguma lu ñu sottal, xamaguma lu ñu réalisé, lu ñu dox, lu ñu sottal, te dara waralu ko lu weesu doxin wee tegagul ci yoon. Te mbooloo Majmahun Nurayni li muy doxal wër te bokk ak li social bi doxal, donte social bi ci biir mbooloo mi la, ndax social bi ñëpp ci war a bokk, ñëpp ci war a bokk. Ñiy doxal social bi ñooy doxal mbooloo mi, ñiy doxal mbooloo mi ñooy doxal social bi. Kon ñëpp ci war a bokk. Le social moom cas bu bettalee doon toujours lu ñu war a saytul suñu bopp la toujours, ba tax na moom daa war a nekk ci biir mbooloo mi di dox. Waaye nag waxtu wu ne at mu ne nu sottal dara jot na nag, jot na, jot na, fokk nu waxtaan ci. Loolu daal man laa xam ci li ñu war a waxtaane fi mu ne, waaye nekk fi waxtaane diine boo koy wax nit ñi nelaw, ndax mënoo fi wax lu kenn xamul. Amuñu lu ñuy waxtaane lu weesu fas yéene benn te sottal dara rek moo des. Waaw, nan ko waxtaane nag moo ci des. Loolu daal man moom laa am ci soññee boo xam ne buñ fi jógee nag kenn ku ne yaa ngi ak sam xel, kenn ku ne yaa ngi ak seen ku ne xam naa ni bennoo geeg sottal dara moom moo ne ci ku ne. Waaye yoon wi tax mu sotti nag mën nañ koo wutale. Xalaat bii tax mu sotti mën nañ koo wutale. Man nag bii man mooy sama xalaat. Man sama xalaat moom mooy ku dul Abdou Ndiaye mi nga xam ni moom la fi sëñ bi samp, nga xam ne décret ko fal, nañ ko dindi. Ñamu defaral boppam ñëpp day dañ, lépp dañ, lépp dañ ba kenn nekkatul, kenn duutul dara. Mbooloo mi daje tëralal ko bureau, tëral yoonu mbooloo mi dox, ne ko ci lii ngay dox, nii la mbooloo mi dox. Ma daal loolu laa gis ne mooy li nga xam ne moo mën a tax mbooloo mi doon dox. Donc am na jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla boole dimbale ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu lu bare bari, di leen siyaare, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di am mbégte it ci jataay bii. Mbooleem kuréel goo xam ne jóge nga ci barab yu fasantikoo ñëw teew fii fekk si waa Mawahibou, ci kàddu waa Mawahibou ñu ngi leen di jotal cant buñ am ci yéen. Ñoo ngi leen di sant, di rafetlu bu baax teewaay bii, di ñaan it barke Serigne Saliou, Yàlla na nu Yàlla may fan wu gudd ànd ak wér te saxal nu ci toogal Serigne Saliou ga rek, Yàlla na ci Yàlla mën a saxal. Ah, waa Mawahibou nag ñu ngi leen di jotal cant yi bu baax a baax a baax ci njiital Serigne Sidi Souare nga xam ne mooy sunu jëwriñ, taxaw taxawaay boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla taxawaay bu mat sëkk la. Di sant nag kilifa yi fi teew, xam naa bu ñëwee sëñ Mamour Mbacke ak sëñ Modou Mbacke, waaw, rek day moom day daal yóbbaale ñëpp. Di nuyu na sëñ Abibou Diop, di ko sant lu bare bari te di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te yokk ak wéram, ndax ni ko sëñ Abdoulaye waxe sànq, loolu moom ku ne xam na ko. Kenn la koo xam ne saa bu yëkkatee ay kàddoom du génn biir Sëriñ Saliou. Te defe naa ne li sëriñ bi li taxoon muy sonn ci noonu mooy li ne ci sëriñ Abibu, te loolu moo war na ci ku ne ci noonu. Mooy sëriñ bi aw yoon la, aw yoon nag ki la koy woon ba noppi moom sëriñ bi ni muy wane yoon daa metti, ndax moom loo ko tegtal naan la boo demee ba ca mbedd sàngam wala ca guy ga nga jaar sa càmmoñ wala nga jël sa ndeyjoor, moom day jiit ñu la topp ma rek. Kon nag te moo waxoon ne ah na ngeen xam ne de kenn ku ma gën a xam yoon ñi teg ñu jëriñu amut, yoon yi ma leen teg it du may làmbo. Kooku nag koo xam ne moo la yar, yow am nga, yow yaa ngi ci kaw yoon. Li mu waxoon ne ci jiital gi suñu borom jiital ne nañ ko topp, daanaka bu ñu ko toppee day moom bu dee bu jiital dañuy geesu rek, bu nu geesoo gisuñu day taxaw nit ñi, bu taxawee nit ñi gisuñu day wañu ko daje si am noonu. Kon kooku loolu mooy njëriñul ànd ak moom, ndax ku ànd ak koo xam ne da ngaa ànd ak moom te du la du taxaw du la geesu, du taxaw di la du dëpp di la gàttandu, bu boobaa kooku daanaka benn waay boo daje ci yoon bi dong la. Kon loolu mooy njëriñul ànd ak Serigne Saliou. Kon nag yoon woowu nga xam ne mooy sëriñ bi yoon bi noonu tege ne du moom làmbatu te ñun la ca tegoon, nañ fexe ba yoon woowu nag nañ ca tege te bañ koo génn. Na nga xam ne kat ki mu doon geesu ak ki muy dëpp di daje jeeg moom mooy ki ci yoon wi rek, waaye nga dem koy ko moom yaakaaruma ca la bokk. Ah, bu fekkee maanaam xanaa xëy na jaa bokk man moo xam, waaye li wëtti woon mooy jaar ci yoon wi moo gën a wóor. Kon nag Ñoo ngi sant ñëpp. Xam naa li ma ciy dolliwaat rek mooy lu mel ni li si bu doon wax ci soññee nun booloo. Ah, loolu moom day lu am solo, ndax day farata sax ci nun, kenn ku ne ci nun, ngir nun mën a ànd booloo nekk suñu muy benn, day farata, ndax loolu Sëñ Saliou ko waxoon. Sëñ Saliou moo ne woon ño benn mbay sekk nga ne moom ñoom soñ bu saar ak ñam àndaloon ñoo sosoon lii tey. Ba ñëwee ci sëriñ bi wax ko ko ni ko lenn ci doom yooyu ñoo la siyaar woon, dañ ne loolu day lu ma yàgg bëgg te xamul ma def moom. Kon nag na ngeen ko fonk te wutal ko njiit. Ca la waxoon ne maa ngi ca bopp ba, maa ngi ca digg la, maa ngi ca cat la.
Tey jégalu bu baax, damaa yéex a ñëw, damaa yéex a si, waaye li ñu fekk ci waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp nag, bàyyiwuñ kenn: sëñ Mamour Mbacke, sëñ Mor Mbacke Mor, sëñ Habibou Diop, sëñ Sidna Diagne, sëñ Sid Souare, sunu waajur yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn, kuñ tudd ak kuñ tuddul. Sunu mbokki donge yi ñu ngi leen di nuyu, mbokki muwaax yi ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla doon ñu dimbali. Xam naa moom day faral saa bu ñu dajee rek dañuy baaxoo jox kàddu ñu di ci wax, waaye li ci gën a am solo mooy programme yi waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy waxtaanee. Loolu moom ñun ñëpp moom la ñuy teewlu, ndax fédération bi jotaayu fàttalante rek la, ak bu ñu amee loo xam ne lu bees la ci sunu biir ñu mën ko fee yaatal, leeral ko. Xeeti waxtaan yooyu nag lañ ci gënoon a soxla mooy lii sëñ Abibu Jóob doon wax ak lii ci sëñ Sidna Jaañ dolli, mooy doxalinu kër gi rek. Te li ñuy wax actualité bu doon dafay am ci kër gi, ma ne lii mooy actualité bi, muy xool nu ñuy def ñun ndongay sëriñ bi ba xool daal geneen doxin wu ñuy doxee suñu biir ba mën a jekku li ñu bokk. Sëñ Abibu nag moom ni mu ko waxee moom damaa muntu guddum xel wala ma rafetlu ko ba séen ko, ndax ni mu gën a jube, gën a jaadoo, gën a waree, noonu la ko waxee. Mënees ci delloo sax, ndax mbooloo mu toll ni ñu toll kaar bokk fenn fu nu yaroo, bokk benn bëgg, te ñi ci ëpp di ay ndaw yoo xam ne ñi ngi toll ci àdduna te dañ nañu réer, loolu bëriwul ci mbooloo moo koy fekk. Te mbooloo yooyu ko amul day ñoom ànd nañ ci benn nos ba taxawal lu baree baree bare bare. Sëñ Abibu am na mbooloo yu mu ci jot a tudd, Hizbut Tarqiyyah, ku ne xam ne seenu doxin fi mu ne nii. Bu ñu xoolee ñoom Hizbut Tarqiyyah, lii leen sëriñ bi di tabaxloo ci université bi rek, nga xam ne milliard rek lu teg la, lu baree bari ci ay millions. Ñun ñii de yaakaar naa ku nu ko sosoon dinañ jaaxle lool, dinañ jaaxle lool lool lool. Te fi mu ne nii sax taxul nga xam seeni sos ñoom fan lañ koy jëlee. Maanaam ndax li gën a jafe mooy nga dox ba gis reçu boo xam ne reçu Hizbut Tarqiyyah la, doo ko gis benn carnet bu ñuy wër di ko jaay, ñoom du am. Te kenn ku ci ne natt nañ la ba xam la nga man, ñu teg la ko, nga tegoo ko tegi win wu rafet woo xam ne boo koy def sax sa morom du ko yëg. Lañ leen sax ci université bi de, buñ ci dugaloon suñ jumaa ji nga xam ne tàmbali nañ ko bu yàgg ba léegi te eggut, danañ xam ne kon fa ñu toll ak fa ñu war a toll soree na. Te jumaa ji fii ne suñu jumaay bopp la, suñu jumaay bopp la, ñoo ko moom, ñun dong yëpp ñoo ko bokk, ñoo ko war a bokk taxaw. Te fii ne bu ànd gi at amoon am nos am, kon julli nañ ko bu yàgg, julli nañ ko bu yàgg. Ci yi toog di ñu xaar la bokk. Ñooñ bu ñu xoolee ci ñoom itam mën nañoo góor-góor. Bu ñu xoolee ci waa wilaya wala ahbaabil xadim, dëgg la yàgg nañ, ñoom yàgg nañ, waaye ñi ngi ci nos boo xam ne nii ñun war nañ leen ci mën a fekk si. Man daan naa dégg ci ay nit ñuy wax ne sëñ Saliou daan na joxe misaal ci ñoom seenu manko, daan na ci joxe misaal, mosuma ko dégg nag ci moom, waaye dégg naa nit ñi di ko nettali. Manko googu ci ñun ñii la war a am, ndax jàpp naa ne ñooñu moom mosu ñoo bokk benn daara bu ñuy yeewoo. Ñun ñii nag ñoo bokk ay daara, kenn ku ci ne boo toogee ku la yoroon ci daara ji sa jëwriñ ngay toogal, wala ku la jàngal alxuraan, wala ku la daan suqil, wala ku la yoraloo ay nag moom ngay toogal. Kon ànd googu ñun rawe nañ. Bu dee mbooloo mii mujj sosu tey muy Touba ci kanam, di mbooloo moo xam ne bañ lu waaye nekk nekk gone rek daal fàttaliku nga bi ñuy sosu moom barki démb dong la.
Tey jii ñi ngi ci seeni réalisation lu toll ci 9 milliards yoo xam ne ñu ngi koy réaliser. Ñun nag man dama gis luñ ci war a bàyyiwaat xel mooy sëñ Abib wax na ko léegi, lu am solo la. Gis nga mbooloo mi bala ñoo mën a jariñoo seen bopp, jariñ ñeneen, dañuy dem ba nekk benn ba noppi. Faw nekk benn gi mooy jiitu. Fi mu ne nii boo xoolee Touba am na, Dakar am na, Njaareem am na, Louga, Bambey, fu nekk am na. Yooyu dëgg la, bu fekkonte ne ñoom lépp am na fenn fu ñu aju foo xam ne foofaa leen yenu ñoom ñëpp, bu boobaa kon dana gën a noppale. Boo ñëwee Touba gii fii ne li muy nekk nekk Touba, kuréel yu baree baree bari la amaat, te xeetu kuréel yooyu mooy daara yi. Daara yooyu fi ne daara ju ci ne yor na programme boppam, am na jëwriñu boppam, trésorier boppam, socialu boppam, lu nekki boppam am na ko, lu nekki boppam am na ko. Dëgg la loolu it bu fekkonte ne am na bureau bu mag boo xam ne moo leen yenu ñoom ñëpp it, bu boobaa kon doon na gën a baax, doon na gën a baax. Fi mu ne nag te boo xoolee amuñu dara daal lu ñu réaliser loo xam ne tey mën nañ ne buñ doon def bilan dañ naan bilan bii la dong ngay def bu dul bàddali ji gerte gi. Bilan boobu rek lañ am comme bilan, amuñu leneen. Fii ne boo xoolee Touba Ca Kanam mi ngi ci 56 pays, maanaam 56 réew am nañ fa. Seen coordonnateur toll na noonu, seen collecteur ay junni la. Waaye fi mu ne loolu li muy yaatu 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 yépp, fi mu ne Touba Ca Kanam benn président képp la am, benn secrétaire général képp la am, benn trésorier képp la am. Lenn loo gis rek lenn la ci. Loolu lépp nag doole ji nga xam ne day sow ci ñenn ñi, looloo tax ñu mën a def li ñuy def. Waaye ñun dañoo am doole yu baree bari te doole yi tàqali ko. Fii ne la Touba Ca Kanam am benn dongo yi moom ay téeméer lañ ci am. Dañoo am téeméeri président, téeméeri secrétaire, téeméeri trésorier, téeméeri téeméeri téeméeri. Yooyu nag damaa jàpp ne li sëñ Abibu doon wax, ñun foofu lañu war a dox jëm. Mooy daara ju ci ne la leen boole xel xalaatul dindi ko, ndax dañoo bokkoon daara, màggandoo, yarandoo. Yooyu yëpp fi ne buñ ko bokkee ba téye ko ba noppi nag, dañoo war nag dundalaat lu rëy li ñu bokk, nga xam ne moo ñu bokk ñun téem ñun ñëpp. Muy dongab sëñ Saliou bu ci ne war ngaa xam bureau bii kan moo ko jiite, ni mu ko waxee sëñ Abdou Ndiaye. Ña cay topp bala ñoo ne kii mooy yor nangam, la mu yor ñun ñi mu ko yoral nañ xam lan la. Maanaam diw yoral nañu nangam, loolu li ñu yoral lan la. Maanaam ñun dañoo waroon a bàyyi ñu ut suñu fukki ëmb, ëmb bu ne ñu ëmb ci lañ cee ëmb ba xam ne mi ngi nii, ñu door a xool nag ka mën a yenu ëmb boobu. Loolu moo war a jiitu. Su ko defee nag bu boobaa daara yeeg raison yi ndimbal la muy doon mooy dana yombal laaj bi, dana yombal laaj bi ba nga xam ne tey jii mën nañoo am benn reçu boo xam ne dañ koy sécuriser ni reçu Touba Ca Kanam sécuriser woo. Reçu Touba Ca Kanam day ñun tiituñu ku ko piraté, ndax lu jafe-jafe lay doon. Li war ci sécuriser lépp am nañ ko. Man mii tey su ma jëloon kayit wi dem dugal ko ci ab machine, mën na maa génn couleur yeeg mbind mi, waaye am na secret hologramme boo xam ne nii mënumaa fexe ba génn ko. Loolu aar na reçu boobu. Léegi ñun buñ mënoon am ñun dongay reçu boo xam ne nii amul waa Husnu Maab, amul waa Daaru Salaam, dongo yépp dañuy xam ne reçu bi weer wi bu dee 10 000 lay jar, at mi ñun ñëpp war nañ ko dagg. Léegi nag loolu moom mooy farata ji, mooy ndey lépp. Suñ ko daggee ba noppi nag, la ngeen séq seen daara moom, la ngeen wax ba juboo ca moom amul sart, yéen a ko xam. Fu ngeen ko jëmee baax na, nu ngeen koy dagg baax na. Waaye daal kër gi sox am nañ reçu boo xam ne nii 12 000 lay jar, dongab sëñ Saaliw bu nekk war nga koo dagg. La tax itam ñu di ko laaj ci lii ak lii la jëm, nga xam ne ay projet lay doon yoo xam ne nii loo foo def dara bu déwénee mu jural la leneen, te lam lay la muy ñuy jural itam day jëmaat ci mbooloo mi. Ñun donge yaakaar naa ne foofu la ñu toll. Loolu nag li ci sëñ Abibu Jóob wax, nun moom loolu rek lañ bëgg, loolu lañ doon xaar, te it ci noonu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom dimbali ñu ci barkeb sëñ Saaliw ba xel yëpp ak xalaat yëpp daje ci anamuk defar.
Anamuk defar nga xam ne defalu luñ benn mbooloo, defalu luñ benn région, waaye kër gi lañ bëgg a defaral defalin woo xam ne nii bu ñu ci jógee, jàpp naa ne social bii asaka lay doon ci li mbooloo mi def. Ndax social bi, li ko sëñ Abi bu waxee, mënut a dox ci programme. Ndax loo xam ne tey fii ñu toll rek mara day taali balaa guddi mën nañ la am na koo xam ne kat war nañ ko yóbbu hôpital, kooku mënut a dox ci ay kayit yoo xam ne programme lay doon. Waaye nag mën nañoo taxawal yoo xam ne nii ay programme lay doon, nekk ay projet yu leer, bu dee wàllu mbay, bu dee wàllu sàmm, bu dee wàllu commerce, bu dee wàllu industrie.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.